Tax ñëpp bëgg ko. Moo tax mu wax ni man sama liggéey sax 124 000 prophètes yi ak Seydina Muhammad mi leen jiite, liggéey bi la ñu puukarewoo. Ñi ñëw ginnaawam ca baax ñëpp ñëpp koo ci mën a doon sama liggéey bi la bëgg. Ba bi xidmati nabiyul awliya alayhi moo rida mu fi du nayliya. Boo déggee was ko fi kitaab bi ci alxuraan, xamal ni Yàlla ka muy fàttali daa baax, moo tax mu di ko fàttali yonent bi. Nga xoolal diw ni mu baaxee, amoon na jikko bu garaw. Ñu ne ko kan la? Muy Ibrahima, dafa dëggu woon.
Ndeysaan.
Waskur fi kitaab Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan, ba pare ab yonent la.
Wallaahi.
Kon bëgg na Seydina Muhammad ne ko lu ne ko mu dëggu, parce que ki mu koy royloo muy Ibrahima dafa dëggu woon. Dem ba mu yàgg mu ne ko xool Idrissa, fàttaliku ko moom de ak mënoon a jaamu Yàlla ci dëddu. Waskur fi kitaab Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyyan. Mu yàgg mu ne ko xool yonent Yàlla Moussa ni mu selle, maa ko def yonent de. Waskur fi kitaab Moussa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan. Dama ko bëgg sax ba may ko, defal naa ko rakkam, frère am mu nekk yonent. Wa wahabnaa lahu min rahmatinaa wa axaahu Haaruna nabiyyan. Kon ñooñu ak mbaax moo tax Yàlla di fàttali Seydina sallallahu alayhi wasallam nañ meloon. Bu dee Serigne Touba nag, bi mu ñëwee ci àdduna, ci lii la nekk: jaamu Yàlla, jariñ mbindeef yi, te mosu koo bokkaale. Keroog bi ko tubaab yi bëggee jëlee Daaru Manaan di ko yóbbu gànnaar, ki ñuy wax Alice, commandant Alice ba nekkan Tiwaawan moo ñëw. Serigne Touba wax ak moom ni ko: yéen daa mel ni xamu leen ma, ndax àdduna ni mu toll bëgguma fi lu dul fu ma lal sama der bi man faa jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Ngeen jàpp ni dama bëgg a xeex ak yéen ak ngeen maa umpale rek. Ci noonu am na ci taalibe boo xam ne daa di yuuxu. Sëñ bi ne ko lu waral yëngu gi? Mu ne ko léegi bari nanu, bi ngay dem géej tolluñu woon nii nu toll. Doo joxe ndigal ñu dal ci seen kaw ñoom ñii riposté? Mu ne ko du ko jar, ndax man musuma yaakaarub xarit, musuma am soxla mukk bu diis ko sama xarit, ndax am naa ab xarit sax bu dul Yàlla. Man de musuma ragal ku dul Yàlla, te sama roog yi xanaa xamoo ci loxol Yàlla rek la nekk. Inni lam arju siddiqan walam aqaf xaddu woon simaami bi yadillahi. Kooku nag loo gis mu am ko ci lu baax, dami ji da koy delloo Yàlla. Di nga dégg bay du nekk tey, waaye amul wu ci doon aw bokkaale.
Déedéet.
Bu mu ci moo doon danaa Yàlla moo ko may, Yàlla tëliwul dara. Looloo tax Sëñ Tuubaa ni nañ ko sant, woonu ci bis bi ñu santale ko Yàlla, ndax Yàlla manqué wu dara. Bu doon day manqué dara, xam nga lu manqué, ñi koy sant bariwul.
Wa qalilun min ibadi
Min ibaadi shakur, parce que am na ku nelaw bii gi yeewu, am na ku mu tëddandool mu doon gor ni moom te yeewuwul.
Wallaahi.
Kooku bi mu tegee tànkam alhamdulillahi rabbil alamin la war a wax. Am na kooku ci kilim la fanaan biig, gor ni moom fanaan ci kilim, mais kilim ba kilim bu margo la. Te Yàlla bu ko neexoon def la ko. Ndax dee du gàcce.
Dëgg la.
Ñëpp lay dal. Yooyu nag Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu dajale ko sant ci Yàlla. Yàlla it daa bëgg kuy berndi doomu aadama yi di leen jox ñuy dund, lekk ba suur, naan ba màndi. Daf koy digle: kuloo wasraboo min rizqillaahi, ni ngeen lekk naan ci wërsëg Yàlla yi, Yàlla leen ko wërsëgale. Léegi nga xool benn murit bu jël ay junni nag rey ko, ca junni nag yooyu ay doomi jàmbur lañu, ca bi nga ko reyee coow amul, ca bu doon benn mbindeef rek mu saboté magal gi.
Wallaahi.
Benn doomu aadama, Yàlla fonk na doomu aadama kon ba tax na bëgg ñu teral leen. Bu fekkoon sax maanaam Yàlla daa leen wax ni yéefar bu tabe sax du ma ko dugal sawara. Waaye léegi jullit bu doon jullit ba pare tabe nag di jox nit ñi ñuy dund te Yàlla tax, ba pare yow mi koy jox mu neex leen, lu la Yàlla war a fay kon? Ah, moo tax sëñ bi ak mbaax ci moom la fekk baax. Ndax turam dëgg xam nan la? Ahmadu. Ahmadu mooy turam. Ahmadu nag ak Muhammad benn lañu. Ndax yonent bi waa kaw ñoo ko woowee Ahmadu. Dégg nga, yaatiya min ba'di ismin, yaati min ba'di ismu Ahmadu. Waa suuf di ko woowee Muhammad. Imam Xaslaani moo ko téere bu tudd Mawaahibu Ladunniya. Sëñ Tuubaa ñaar yëpp tudd na ko moom. Bi muy taalif Maraaxib dani yaqulu Abdullahi, kii wax de jaamu Yàlla la. Wa huwa Ahmadu, turam mooy Ahmadu. Xadimu man mooy liggéeykatu ka nga xam ne sumaatoo turam mooy Muhammad. Daal di demaat ci geneen xasida nga wax ni kii bëgg a wax mooy doomi sëriñam sëñ Mor Sëñ lay wax, xaali ibnu sayxi li si laa Ahmadu fi nafsi si wasmi Muhammadu. Waaye boo demee ci pays Yàlla yi nag di laaj sëñ Tuubaa wala nga laaj Ahmadu doo gis turam. Nee na Abdul Xadim laa fa tudd. Al maxruufu hinda malay axlaa bil Abdul Xadim, foofa noonu lañ may woowee. Da koo miin moo tax ñu xam fa turam. Da koo miin moo tax ñu xam fa turam. Jënd jëmm la joo xam ne mus sama Yàlla ci xelam. Kooku baax na kon. Mooy Yàlla Xel mi rek musta Déedéet, ba pare mus cee moo Yàlla.
rek. xel amul bàkkaar de. Amul atte.
Waaw, maanaam xalaat lu ñaaw. Xam nga xel li muy xalaat kenn du ko bind bàkkaar. Bu ko Yàlla doon bind musiba am. Moom nee na loolu musuma dal. Lam yan hukal kali irtiyaabu lam yamin. Sama lam yi musul wax lu ñaaw. Illaa lisaani aqi xeeri lam amil. Musuma wax lu dëgg.
Moom mi cër yëpp di muslu.
Moo tax keroog bi tubaab bi ñëwee ni ko dégg naa da ngay jënd ay jaam. Sëñ bi dañ ko waaw dama leen di jënd kay. Mu ne ko noo leen di def? Mu ne ko xanaa jënd leen libéré leen, ndax kenn warul jàpp gor ab jaam.
Nit ñi Yàlla rek leen moom, kenn waru leen moom. Tubaab bi daal di kontaan ci réponse bi. Ni ko ñun loolu la ñuy xeex, bu ñëpp meloon ni yow ak njaam dafiy deñ. Sëñ Tuubaa ni ko moo mën sax lu may dee jaam, koo xam ne góor ñëpp say jaam la nu bëgg a doon.
Waaw. Allahu akbar.
Wallaay doyoo ko dara.
Wallaahi.
Doyoo ko dara. Dafa wakkirlu woon ci Yàlla nag. Boo tax na buy wax danaan maa ngi sant Yàlla borom asamaan ak suuf. Nga ni mi kenn la boromam ci wetam. Maa ngi sant borom asamaan ak suuf ak borom ngelaw li ak borom aras ak borom kursi yu. Ba pare mu ne na kooku jox na ma lépp lu ma doon sàkku ci moom. Làkk sama wal ard wal xibaadu wal jaww wal buxóor wal bilaadu. Yàlla mi borom géej gi ak borom jaww ji ba pare nekk borom réew yi. Rabba sama wal araadi wal xawa wal xarsi wal kursi ramma lil hawa. La ma doon sàkku lépp jox na ma ko. Mu tudd Ahmadou. Baayam tudd sëñ Mamar Anta Sali. Bari xam-xam tax ak Alxuraan ñu naan ko sëñ Mor, tuddul noonu. Turam mooy Muhammad moom.
Muhammad.
Yaayam baax a tax ñu naan ko ma Jaaratu Laay, mais Mariama ay turam. Ki ko Yàlla ki ñu ko tuddee mooy jigéen ji gën ci adduna bi.
Sayyidatuna Mariam.
Yaa Mariam inna la astafeeki wa tahraki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Waaye li muy baax baax déggul Jaaratu Laay. Da sëñ Tuubaa bu génnee baatin bi, génne lépp nga teg ndeyam ak baayam war naa gën ku ne.
Maa la ko wax.
Yaayam waru woon a gudd fan parce que faaw moom insomnie day fanaane naa fi la guddi gi mu yendoo toog ak root. Kooku bu amee sëñ Tuubaa rek war na. Moo tax mbaax boo koy wër demal ci sëñ Tuubaa di nga ko fa gis. Bi ci desit mooy wax na ni Yàlla moom tuddee Abdul Xadim. Kon wax naa la léegi nii nee na boo dee moom la ñu fay woowee.
Waaw.
Malaayika nag lu ñu sañ a wax dañ ko dégg ci Yàlla.
Aha kay.
Ba tax ñu sañ ko wax nit. Yàlla ma ko tuddee sàmmete ni xat an bi xabdikal xadimi ba pare jox ma mbégte mu bari te mbégte mi day sax. Yaa man yaquudu lii bu saratin tëddoom. Mbégte mi sëñ Tuubaa day sax de. Léegi nag ci la waxee ni nag man de Yàlla defal na ma sax teraanga joo xam ne nii. Misaalum bonuk Iblisa ga. Sëñ Musaa Ka moo ko taalif. Xam nga nit bu baaxee daa ànd ak noonam. Ñu xam nu mu mane. Te sëñ Tuubaa bi mu ànd ak noonam yi, bu fekkoon li noon yi bëgg da ko def, dañ koy gañe.
Dëgg la.
Ndax dégg naa ku ñuy kuy taas di wax am ku muy taas li noon yi bëggan dalu la, ma ne ko loolu sëñ Tuubaa ko am moo ko moom nag.
Képp.
Waaw.
Moom képp.
Li noon yi bëggan dalu la.
Li noon Dañ koy wax.
wala sëñ Tuubaa lañ ko war a wax. Waaw, waaw. Sëñ Tuubaa lañ ko war a wax.
Wallaahi.
Ak di wax ku la waajal ku mu waajal nga jël paye. Mais loolu sëñ bee ko moom. Parce que bi muy dem géej Yàlla da ko waajal boole ko Alxuraan, yenent bi ak waa mboolem ahlu badar. Rafiixi kitaabulay wal Mustafa nabi wa asxaabu fil bahri xiina adoor, ñii ku ñu àndal nga gañe.
Maa la ko wax.
Moo tax mu wax ni ci dundam man sëñ Tuubaa paye la la xadd sabaxtu falaa yaxfa xalaa ahadin illaa xalaa ahadin asxaabu mawlaw. Moo tax man duma woowee sëñ Tuubaa numéro 4, 1 beeg 2 beeg 3 bi xuma koo koy jox.
Mooy premier de.
Ne na ko bokkal jamono maa la jiitu ci yoonu Yàlla. Moo tax sëñ Moussa ko wax ni dafa amoon yërmande. Moom ci mbaax gi de. Ba pare yërëm ndaw ñi, yërëm mag ñi. Amit teggin teg ci. Melo yu rafet la yor, ba pare di seexal murid yi. Di seexal murid yi. Mu yërëm ndaw ndaw, teral aw mag, meloy Bàmba yaa ngi nii. Di faj soxla yi tey seexal murid tamit ñëw Tuubaa. Bind na xasida gu ñuy wax ma Hisnul Abraar. Ku ko bindoon ku dul moom sax njaboot nga ko yemale. Xanaa xam am na livre yu bare bari yoo xam dañ ko bind ci français. Boo ko bëggee da ngay am xaalis doo ko romb.
Bu baax.
Am na livre yoo xam ne ba doo du ko lire de.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa bu fekkoon ku amul milliard doo jàng xasaayit, noonu la xasaayit war na mel. Xasida goo xam ne bu nekkee ci kër koo faatu ñu jéggal ko, xasida goo xam ne boo jàngee bayit ñu jéggal la, boo ko jàngee indi dégg ko ñu jéggal leen. Loolu kooku am dañ ko war a di jaay ay milliards.
Wallaahi.
Wala ko sam jàng soriwul doo ci jot. Waaye da ko jël jox ko nit ñi ngir jariñ.
Secret ca nekkoon sax noonu la demee woon, waaw.
ak secret Mi ngi noonu, waaw. Léegi nag mu ni yaroog yare lay woote. Sëñ Tuubaa dafa bëgg ku yaru. Ba yaru ñëpp tey teral. Ñëpp da leen di teral. Sëñ Moussa Ka ne du sàmm alaar. Du dóor ndaw. Du merloo mag. Mënul gan tële ay dëkkam. Mooy bu seexaloon sëñ Daaru Asan Njaay ak Seex Issa Diène fàtte maam Ceerno ak maam Seex Anta, mbokkam yi dañu koy xas. Moo tax mu ni du sàmm alaar. Du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gan tële ay dëkkam. Amul xaar ma Yàlla ak nit. Du xas nit ci waa këram, du xaste.
Déedéet.
Day dox rek ànd ak jenn waay. Am kum dajeeg moom ni leen amul ku leen romb sol bu mu bula. Ki ànd ak sëñ Tuubaa ni ko an kay taxaw a gàtt. Sëñ Tuubaa ni ko dëppal. Demal seetu ko ba gis ko mu jéggal la, bu la jéggalul nga génn sama kër, da nga koo xas te Yàlla ko bind. Kii gën a rafet jikko ci àdduna.
Laa ilaaha illallah.
Jikko ju rafet la yor. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ni yebul Yàlla bay dox ci waxtaani àdduna ak dox di kafakaree. Dawul kaf, dawul ree, du jëw nit, du jëwloo nit, ngorom gaa rafet. Mu itam misaalu bonuk Iblisa, Aadama la lay xamal. Xanaa ko moo bon gi Iblis bon, Aadamaa tax ñu xam ko.
Dëgg la.
Parce que Aadama la doon yàqal, Yàlla defar Aadama ni kaay leen suyedal ko mu bañ. Iblis fi ne bu Aadama bu fekkee Yàlla bindu Aadama, bonam gi mën naa bañ a feeñ.
Kon mooy nekk chef ba léegi.
Mooy nekk chef, waaw. Parce que dem na lu war a xew bu suba Yàlla da koy xamal. Yàlla xamal ko ni ko suba de damay woote ngir wax ni Aadama nañ ko sujootal, waaye dina am ko weddi koo xam ne sawara lay jëm. Yàlla xamal na ko, du mu xëy di ko wax malaaka yi te xamul ni moom lay doon. Moo tax loo xëj xëj Yàlla nëbb la ay yëf. La sëñ Moussa Ka wax. Léegi nag mbonam googu nag moo tax ñu wan ñu xam mbaaxuk aadama gi. Moo tax sëñ Moussa Ka ni misaalu bonuk Iblisa aadama la lay xamal, bonuk Firxawna ga nag Moussa la lay xamal. Moussa bu labul loon Firxawna ak ni Firxawna dundee ak moom ak di rey góor ñi war a gën a jamono, bu Moussa gën a jamono mën ngaa bañ a xam bonuk Firxawna gi dëgg-dëgg. Waaye mbonam gee tax baaxu yoon ci Yàlla Moussa gi feeñ, ndax Yàlla foo bonee muy ni fa ku la gën a baax. Daal ni bonuk tubaab bi nag mbaaxuk sëñ Tuubaa gi la lay xamal. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ni misaalu bonuk Iblisa mooy xam la aadamin lëndëm gaag rëyam gaa tax su jootul ba dem Touba. Touba mooy àjjana. Mais loolu tax demu fa. Misaalu bonu Firawna Moussa la lay xamal. Keroog baaru xal soom bëggoon ne Serigne Touba. Ñëpp bëgg doon moom. Mu ni misaalu bonu Namruusa ak fonk gay xërëm. Doom moo xam ne Ibrahima xam leeg Serigne Touba.
Wallaahi.
Namruus moo tax ñu xam yonent Ibrahima ci mbaaxam nga. Misaalu tubaab bee tax nu gëm Bamba gëm gu wér. Lu métti di gën a bari ñun ci lañ ko gën a gëmee. Mu ni nañoo raw ci bon, ñi raw ci bon te feroog Serigne Touba. Nee na kuy bon ñu la gën a bon, waaye ñi seen bon nga tax nga xam Serigne Touba. Avant am ko ñu wax sëñ Moussa Ka dafa waxaat ni amul ko dajeek nasaraan bi juróom-ñaari aju mat te yàquñu tawxiitam ku dul Serigne Touba.
Wallaahi.
Mbaaxa tax tawxiitam yàquwut. Nee na tawxiid dëgg-dëgg tawxiid bi ma jaxasoo ñoom laa ko am. Ndax ku mos a jaxasoo ñoom sa tawxiid rikkiku na, waaye man ci ñoom laa ko amee. Bi ci desit mooy sëñ Moussa Ka wax ni ko amoo kem, amoo ko leen nuróoleel. Sëñ bi ci boppam xam na ne amul kem. Waxoon na ni li ma nekk dama ciy wét, amul ku ma yamal, bu leen ma nuróoleel kenn, bu leen ma nuróoleel kenn, maddaleel waasixul mun faridu nay leen bi fii abadi nan faridu. Te li ma Yàlla jox dafa faat keneen ëmb ko. Raddaleel lahu la si xadd faataa minal xuyri wa misaali faataa. Kooku nag moom la sëñ Moussa Ka wax ni amoo kem, da nga gëm Yàlla boole gëmuk dogal. Lu neex ak lu weex taxtil nga ràññee. Ràññeewul lu weex ak lu saf suukar ak lu saf kaani. Yàlla rek la bëgg ak yonent bi, benn bëgg-bëgg la am. Mouhamadou Abdoulaye Xalawi am naar la, dafa wax ni sëriñ si yëpp baax nañu, bu ñu dajee ka ci gën a màgg mooy sëriñ Tuubaa. Daal ni sëriñ si bi ñu ñëwee jamono nee na ku ne baax na fi, waaye jamono mos a génn ko baaxee ni sëriñ Tuubaa. Mu ni mboolem sang si sëriñ si yëpp baax nañu, ay sang lañu, waaye ka ci gën di sang mooy sëriñ bi. Daal ni xutbu day ñëw jamono bu nekk, beneen dem ñëwaat, waaye ku mel ni sëriñ Tuubaa mustaam te ne moo ci gën di xutbu. Daal di wax ni koo ko yaakaar tam sa yaakaaru tas, ku ne mën naa yaakaar ni sa yaakaar tas ba mu des moom. Moom du yaakaar ju tas. Huwa sayxul ajal wala humaamul mubajjal buxyatul amili. Daal di wax ni sëñ Tuubaa wala axlaaqu mardiya, jikkoy tedd nga ji mu yor kenn yoru ko. Ba pare kéemtaanu jamonoom la moom sëñ Tuubaa. Ba noppi nekk tamit tedd nga ci tabe, ni mu tabee mosu ñoo gis ko tabee noonu. Oh jobata dahri fil karami wa saxaa. Daal di wax ni sëñ Tuubaa tabam gàcceel na taw buy taw ni muy tawee, ni mu foore, ni mu gaawee, tabug sëñ Tuubaa gën a foor. Ndax xam ni xëy suba taxaw salaamaaleykum ñëpp mu ñëw nga ni jotaay bi da xanaa am na xawsu, ku ne di xool naan diw la war a doon. Mu ni sëñ Mor Kan jugal taxaw, démb ci guddi la fi ñëw rafaatal naa la ko.
Ah maama.
Moo tax ñu ko wax sëñ xawsu kan.
Mooy woy juru sëñ Cerno.
Waaw, waaye Mor Kan la tuddoon. Loolu fi la tab yam. Cër yu rëy yooyu ku koy mayee def na ko Seex Issa Diène. Dafa xëy suba teel ñëw nuyu su ko rek. Sëñ bi ne ko Issa santal Yàlla, fii nga ma fekk de Yàlla may na ma 400 may ak 44. Nee na mu di ko yem, est-ce que Mbàkke loolu di yéeme na? Mu ne ko dama ne ko rafaatale.
Maa la ko wax.
Adatal turu Issa Diène, xayin 70 la, yaa 10 la, siin 300 la, alif ga ca kaw 1 la, yan raga 10 la, jenn 53 la, muy 444.
444.
Ma rafaatal naa la ko. Yooyu ku koy mayee kenn gënu laa tabe. Moo tax mu ni man yux jëlu juudu wal xaysu is xamma wal baxru Isa tama. Tabeeg sëñ Tuubaa gàcceel na duusi géej yi, wàgg yan la muy def gàcceel na ko. Te wàgg yi nag fii la tuutee de, mais boo génnee xaw a sori day mel ni ca kaw lay nekk. Yooyee nag nee na sëñ Tuubaa ak tabam gàcceel na ko. Moo tax masaar yi ni ko yow de yéen a ngi wax sax, waaye moom sax mboolem wàllu yi moo leen jiitu moom sëñ Tuubaa. Ba pare ñi bëgg a texe ci moom lañ koy defee. Nee nag ñi am xam-xam ak ñi jàng ak ñi atte ñëpp nee na sëñ bi lañ jox la ñuy atte. Sabaxta yaa seexu kul alu yaay falam yasfar bi fadlika ustaasun wala xakamu. Te nee na sëñ bi daa mat a bëgg. Moo tax bu ngeen gisee ko noonu nee di leen ko dawee li ngeen dawee jigéen ju gis baax.
La ilaha illallah.
Jërul jige. Parce que ku ko noonu mooy ko noonu Yàlla, ca ko noonu Yàlla jërul waxal. Fala taqrub sawil baxdaay wa buxut ka buxdika min nisaika fil mahidi. Noonu la ko waxe muy masar yi. Daal di waxaat ni mbaaxug Sëriñ Tuubaa gi ak i mayam dañu sunu borom ko aju ci man Sëriñ Tuubaa de bu mu gis lu muy ragal. Lii moom fi la mbaax yem.
Waaw.
Ñaan na ba ñaanal ñi nga xam dañuy def aw ñaawteef. Ni Yàlla samay doom lanu, na nga leen jéggal. Jamono rek leen jàpp, sama doom yi jamono sax la leen tudde. Wasif xasaaba naari xan jumlati man bi taxalaxoo min ab naa i saman. Ñi aju ci man ñëpp buñ dugg sawara. Ba pare sama doomi jamono yii di defu ñaawteef na nga leen jéggal buñ fa dugg. Daal di wax it Yàlla ni ko maa ngi plaidel nit ñëpp, nit ñi dañoo mën a mooy, dañoo mën a mooy Yàlla. Te ñu ci bare bari seen mooy Yàlla gi Koo ci gis day mooy Yàlla goo xam ne sawar rek yell ci moom. Maa ngi lay ñaan nag mooy Yàlla goo xam ne sawar rek ci yelloon bu ko fa dugal ngir man. Sallim jami al muslimina yaa jamilu min kulli xisyaani ila naari yamil. Bul jàpp ni day ñaan rek te mayu nu ko de. Nee loo mës a ñaan Yàlla nangu na ko.
Wallaahi.
Loo mës a bind tam Yàlla nangu na ko. Yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani xan maradin wa alami. Yàlla nangu na mboolem sama ñaan yi. Moo tax mu wax ni Yàlla ko aju ci man na nga ko wattu, na nga ko aar, te nga ko musal ci yàq, na nga ñoŋal mbiram. Ihfas jamia man taalaqa biya min kulli ma yufsidu sax sax nan rabbiya. Daal di waxit ni bokk na ci mbaaxam gi soxlawul yëfi jàmbur Sëñ Tuubaa. Déedéet, musu soxla yëfi jàmbur. Nee na bëgg Rasulullah yi moo ma gënal wurus, moo ma gënal jamaa, moo ma gënal fasinaari góor, moo ma gënal ëdd nag li ci biiram. Yaa man bi hubbihi nasitu layla wa saxaban wa fiddatan wa xayla. Noonu la bëgg yonent bi. Waxit ni dara luy tax nit dem sawara, nee loolu sore na ak man. Li yóbbu nit sawara, nee loolu du ma jege. Bi ci desit mooy du ma jublu te man Sëñ Tuubaa du ma perte. Du ma perte. Lam yanu huni maa yadxulu niiraana wala layaa dan yoo jubul xusraana. Ku ànd ak man it du perte ndax Yàlla ma ko fegal. Yàlla fegal na ma tamit ku añaan. Xaabat xulaatiya maal xusaadi. Sama marchandise ma ma doon jox Yàlla, jënd na ko ca lambut. Mu zamani xustu bi la kasaadi. Sama dara lambut. Daal di waxit ni gaa yi Yàlla ya ma fi jiitu woon, ñoom ñëpp Yàlla yëkkati na leen te ñoo ngi foon, waaye lan yoroon lépp man la ko Yàlla jox. Lañ doon wut teewuñu ko, nee na man mi la ko Yàlla jox. Yaqudu lil mulk doona raybin fadlan yuwaddihi rijaalal xay bi. Te nit Yàlla yi dañ fay nekk ba jóge fi di ko wut ci mënuñ ko am. Nee na Yàlla man la ko doon dencal, bi mu ñëwee la ma ko jox. Moo tax nee na mboolem nit ñi li ñuy daw di ko wuti, loola man Ahmadu lay wër. Lu ñu bëgg di ko wuti rek man lay wër. Ba pare tamit nit ñi dee ak seetaane dañ leen ragal ba di ko daw. Nee na man ñoom ñoo may daw. Lii xaada maa farra ilayhi naasu fa farra minil mawtu wal xannaasu. Te dee ñëpp koy daw, mais nee na moom ci man lay muslu. Man moo tax mu ne mbooleem secret yi nëbbu ca kenn xamu ko ku dul Yàlla, sama dënn bi mooy magasin bi ko Yàlla denc.
Wallaahi.
Dënnam bi mooy magasin wu secret yi nga xam ne ku fi mos a baax wut nga ko, Yàlla denc loo ko, nekk ci dënnu Sëñ Tuubaa bi la def depp ba wala ko denc. Kulliyati maxsumatan minal xuyóob wa kalkali saara xasinatal xuyóob. Foofu la ko Yàlla denc. Moo tax mu ne ku sunu borom namm ci moom texe, da nga may bëgg force. Ku nar sa texe nag doo ma bëgg, parce que waaye Yàlla boo ko noonoo da ngaa noonu Yàlla. Yuhibbuni li wajhi rabbiyal muhit bi xayri buxdin abadan kulla saxit. Daal di waxit ni mbooleem malaayika yi boo leen laajoon ku ngeen bëgg ñu ne man. Ca malaayika yi ak ñoo bari. Buñ ñëwoon ci suuf kenn ku ne jël benn fepp, suuf si day jeex, dina am malaayika yu amut, parce que suuf si juróom-ñaar la ci biir. Benn matière la ko Yàlla defal. Asamaan nag matière yu bari la. Yii or la, yii urus, yii jamaa, yii ba keroog muy àgg. Waaye lii nga gis ci kaw aw niir la, du asamaan. Mais jëmmi suuf moom benn matière la. Nee na fépp suuf yi bu malaayka yëpp ñëwoon ci 225 pays mu am ci adduna bi, kenn ku ne jël benn fépp, malaayka yi day jeex, dina am ko amut. Nee na ñoom li ñu bari bari nag, man mii maay seen soppe première number one. Man la ñu bëgg. Mooy yuhibbu ni malaayikul baaxil karim. Ba pare nag mu ni malaayka yi sunu borom yi xam ne moo fi des ca tedd, man mi la ñu bëgg. Li wajhihi maa falaahin laa yarim. Moom yàgg mu ni ba ci malaayka yi yenu aras. Nga xam ñoom amuñu jot, juróom-ñett lañu. Aras xam nga nu mu toll, ëpp na adduna fukki yoon. Malaaka ya ko yenu ñoom dañ ko yenu booleeg di sàbbal, mus ñoo toog, duñ taxaw, dañoo duñ tëdd, dañoo taxaw rek yenu aras, arasu Yàlla suñu borom gi, duñ lekk duñ naan. Ñooñu sell nan de. Ba leen Yàlla bindee ba tey ci loolu lañ dëkk. Mooy fadat wa yaa ilu la, wadat fa yaa ilu, wasam ka yaa ilu, waxat ma yaa ilu, wasat fa yaa ilu ak wasan ja yaa ilu. Ñooñu ñoo yenu aras. Sëñ Tuubaa nee na ñoom bu leen fekk fan taxaw yenu aras ga, nga laaj leen ku ngeen bëgg, ñu ni man. Nee na ñoom man la ñu bëgg. Akramani bi kaw nil xamala li xarsihi ahibati wal kumala. Te loolu teraanga ju ma Yàlla defal la. Moo tax mu ni boo demee fa pays Yàlla yi tamit di laajte yéen ku ngeen bëgg, ña fa nekk ca pays ba, dañ naa la ñun de mbindum Sëñ Tuubaa rek la ñuy bëgg woo fi ñu nekk, ci la ñuy noos, ci la ñuy dund guddi bëccëg, ci la ñuy sante. Akramani bi kaw ni xatti xinda mimma yu bahi fil jinaani junda. Soldaar Yàlla ye man rek la ñu bëgg di pukkare woo sama liggéey. Moo tax mu ni mbooleem jinne yi gëm Yàlla tamit, koo ci laajoon koo bëgg, mu ni Ahmadu. Xadd wudda nii man amono fil jinni li wajhi baaxin kaana li bil man ni. Te mbooleem borom xam-xam yi nekk ci adduna bi ñëpp cay jëfe seen xam-xam, nee na ci man la leen Yàlla di bégale. Borom xam-xam bu bëggee bég na liir mbindum Sëñ Tuubaa. Mu ne ci man leen Yàlla di bégale. Basara rabbiyal awliya wal ulama alxaamilina bi xabdan ilma. Mboolem nit Yàlla yeeg wàllu yéeg ñëpp ci Yàlla ci man la leen di bégale. Waaw, kooku mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye ak dundam nag sell. Ngi tax dund gi sell mooy dafa wax ni man samay kër sax Yàlla da koo sellal. Nasoxtu bi kaw nii xabda rabbi xadimuhu wa safa bi umri wa daaril muwattinu. Objectif it benn laa ci am, mooy nekk jaamu Yàlla buy liggéeyal Seydina Muhammad képp ca du ma ko bokkaale. Muraadiye kaw nii xabda rabbi xadima man uxaatibuhu bi sukri wala xubbi saa xasmi, te dama cee dogg. Man ab doggukat laa.
Ba pare Yàlla génn na ma ci mboolem xeeti caaxaan yi, musuma caaxaan ci sama dund. Bi ma nekkee ndaw sax foy yi ngeen di def musuma ko def man, musuma cee jaar. Yaa xayra maaxi maxaa junaahi kañ la woon mu ni maxal masaay waxta sabaay ba may ndaw. Musuma jaar ci ay fo. Ci ñun kenn ku ne am nga fo moo xam yaa ngi koy fàttaliku, nekkoon nga ci. Moom mus cee jaar. Ndax bi mu gënee jamono ba tàmbali mata dal jàng dafa sàmmoon, nee na daara ji damaa faraloon ba kenn rek moo fa gën a jege, moo ma gën a jege. Ñu ko wax Maam Balla Touré ma dëkk Lappe. Ci nee na moom ci man lay roy. Maa nekkoon royukaayam. Kon daara ji moo fa gën a sàmm. Baayam it warmaal ko, ay mbokkam warmaal ko. Baayam ci loxol Sëñ Tuubaa la génne àdduna. Kàddu gi mu ko njëkk a wax mooy Ahmadu tey du nu fanaan. Waaye fa ma jëm de yaakaar naa la fa, mu ne ko des na la fa dimbali, mooy ci biir bàmmeel. Biir bàmmeel moo yàgg baax.
Wallaahi.
Boo 29 ans la am. Tiim baayam mu nelaw, mu jàngal ko Yaasin alxuraan, baayam nelaw ci loxoom. Sëñ Tuubaa jiit léegi ñi ko war a denc, fas yaa ngi koy romb, mu ne ko ay yéeg, mu ni baax na, dox bi ma gënal. Lu tax ngay dox? Bëgg lu baax gee tax. Xamul lu mu wax. Doxuma ngir fii daa soriwut de. Doxuma ngir bañ a yéeg. Dafa am jàngale alxuraan bu faatu fii ñu koy robi, mu bëgg ci tuyaaba ji. Waxul sax bàyyi ma faatu. Tuyaaba la yàgg bëgg, musul xeeb dara. Ñu dem ci armeel yi, complexe yàgg na fi. Ñu jullee bàggal ni ko dañoo bëggal nga dem jaale ji président Lat Dior. Mu ni loolu day xalaatuma ko. Xanaa kon malaayka yi sax dañ am kersa, waxuntuma la ak man sama jëmm may dem di seeti buur bu àdduna. Ñu ne ko jege sil, mu ni baax na, bu ngeen waxee naa ko dégg, bëgguma jéggan mbooloo mi ndax tegginam ya. Ñu wax ba àggal mu gàntal. Daal ni ñenn ñi dar seen gémmiñ wax ni opportunité bu toll nii, porte yi réyee nii, ñu ubbi loo ko nga bañ. Kii moom dafa desee di mooy li nga wax bi ngay tàmbali. Da leen a tontu wax ni wallaay dara daluma, damaa bokkute yéen fu ñuy xoole, gis-gis yee bokkul. Xaaloo safiyun anumoo li basari yi waxaan na leen ni yéen a wax su ma dafa dee naa am xaalis, dëgg la dinaa am xaalis, waaye du ma am Yàlla. Te man Yàlla rek laa gëm, xam-xam rek laay tiitaroo. Gërëm ma lu dul diine ak xam-xam. Fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bii wala suraadiya xeral xilmi wa diini. Kooku Yàlla amu ko ñaareel. Sëñ Tuubaa benn càppaaculi la. Moo tax masxari yu nee na boo nee Sëñ Tuubaa kenn la, nee na àdduna yaa ci dàq wax dëgg. Yaa atte mboole, yaa dàq atte mboolem attekat yi ci àdduna bi, yaa leen dàq atte. Parce que atte yi du l'islam, ay article yu ñuy teg la, jëlee ko ca tubaab yi indi ko, teg ko fi ñu koy attee. Kon loolu dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee Sëriñ Tuubaa boo nee kenn la, Sëñ Tuubaa jàmbaar la, day dëgg parce que Yàlla koo ko def. Moo tax mu ne yaa dàq wax dëgg ñëpp. Wa man yaqul huwa fardun la nasira lahu fa huwal muhiqqu bila jawrin wala satati. Njàmbaaram tax na Sëñ Tuubaa wax ni mbaaxam ngee tax mu ni musuma jublu fudul penku. Sama kanam gi fu ngeen gis sama taxaw fa xamal ni Kaaba ga laa ko jàkkaarloo. Sama kanam gi Kaaba ga rek lay jàkkaarloo. Ya umu wajhiya baytu rabbiyal xaraam xaysu akunu saa safayin waxtiraam. Ndax keroog ba muy ñëw Tuubaa ànd ak sëñ Mor Penda Mbàkke. Sëñ Mor Penda doomi sëñ Ahmadu, sëñ Dam Seynabu la, Ahmadu Juusi Cerno Farimata. Cerno Farimata mooy maami Alaaji Malik. Sëñ Tuubaa nekkoon sëriñam kooku sëñ Mor Penda. Muy mbokkam. Sëñ Tuubaa day jóge ak moom Daaru Salaam di dem Tuubaa, bu ñëwee ba ndaam lay sumi dàll yi. Mu yëkkati ko ñetti yoon, mu tegaat ko, sëñ Tuubaa jéggi ko. Mu yàgg mu ne ko Mor Penda téyel ma ko rek. Xam nga lu tax ma di ko summi? Mu ne ko déedéet Mbàkke, bëgg naa ko xam. Mu ne ko barab bi ñu jëm mu suufu Tuubaa, ñépp ko bëggoon waaye bëggul ko ko moom ku dul man. Moo tax ma di ko wormaal. Ñu dem tuuti ñuy julli, sëñ bi daal di kàbbar, moom mu xalaat ci xelam te mi ngi ci ginnaaw sëñ bi daa mooy xibla gi. Kon day dëggal biir yu ma wax nii di sëñ Tuubaa ko bind. Sëñ bi daal sëmal ne ko Mor Penda, xam nga loolu ñuy wax Kaabatullahi? Mu ne ko fu mu jubu fa lay jubu. Yàlla di continuer. Moo tax sëñ Tuubaa wax ni nag man sama xar kanam gi musuma ko jëmale fu dul Kaaba ga. Misaal la. Dafa digg doomu woon, xeesul pecc foofu di aw ñuul tamit, yaram wa dafa ratax, mu mel ni jaani ngoolool. Leexam ya dafa lax parce que saxoom njàpp tax mu mel noonu. Bi ci desit mooy du dóor ndaw, du merloo mag. Bi ci desit mooy sëriñ bi du jublu fu dul penk, du tàllal tànkam, du wokkatu, du xasanu. Ku mu wax di lay dee, du xaqataay, musul tàllal tànkam, du ree ca kaw, day muuñ ca du lekk ba regg. Dégg nga waykat bi nee na bu leen sàkkal sëriñ bi maas ndax mus yàttil gar gar mooy gaynde te or du maas ak xandeer. Or du përëm. Sëriñ Bamba moo simple, jekkub taar, kaaroo kaar, ñuulul kukku xeesuloon daam daa xeereer, néew ay lekk ba noppi néew yi naan lool, buy ree day muñ, laajal regg nu mu def ak daam mbaa yandoor, musul nelaw fenn. Da nga dégg lal bu ñu moo fa daan tëdd.
Amut.
Dégg nga fu rëy bu Sëriñ Tuubaa daan toog, kenn doon na ko loolu.
Toog ba jekk kay mukk.
Waaw, Yàlla rek la bëggoon. Moo tax.
Moo tax danga may ma dem publicité te ñëw. Macha Allah, Serigne Saliou.
Tabaarakallahu.
Ah, wax dëgg Yàlla, biñ tàmbalee day def nañu 32 minutes. Man ak yow yëg nga ni 5 minutes dem na ci émission bi. Li moo tax booy naan émission bi dafa gàtt. Ñu dem xool publicité te dellu si waat.
Maam Bamba Borom Tuuba, yow gërëm nañu la, Maam Bamba.
Fi def lu ñuy naan ak kado yu waare. Maam Bamba. Yaa fi def, yaa fi def lu ñu naan ak kado yu waar. Maam Bamba.
Sénico mu ngi leen di ñaanal màggalum jàmm.
Jël jël bëgg sol lii.
Léegi lu may def?
Xëy na yow li nga soxla moo ngi sant Yàlla boutique may sa ay frère.
Waaye wuy ma fi li nga ma tàkkal wujju taxul ma lay bàyyi nga sol sa yëre yu furi yi. Et puis xam nga lan la ma ñëw.
Léegi loo xewlee te sant Yàlla boutique la ñuy dem.
Waaw, nga dëgg, Malika dina xam ne ñun dañoo mën a fu ne fu ne.
May kañ.
Xam nga ne maa baax si yow.
Yow yaa baax ci yow wala sant Yàlla boutique moo baax ci ñun?
Yow waxal lu la neex.
Tissu bu baax, sant Yàlla boutique la fekk baax. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, xew mbaa yendu, boo rombee sant Yàlla boutique romb nga tissu yu gën. Sant Yàlla boutique, tissu yu baax fii la fekk baax.
Ànd ak Touba ca kanam di saytu yittey dëkk bi bokk na ci liy bégloo Serigne Touba. Mag ñëpp dëppoo nañ ci wax ne taaral Touba dina maye ngërëmu ko tedd ki. Yéen nag seen i mbëbët mooy defar dëkk bii di Touba, moo leen tax di fàggu weer wu dee 200 mbaalu këpp. Màggal gi nag Serigne Mountakha Mbacké dafa digal Touba ca kanam mu tàbbali yoxoom ci ndox mi, moo tax nu jaajuwaat. Nga la yow mbokk mi, soo tegee sa tànk ci dëkk bu sell bi di Touba, na fekk nga tàbbal sa barkeelu ci 78 544 33 33, 78 544 33 33, di Wave, di Orange Money. 200 yooyu ñoo tax Touba ca kanam tabaxi poste de santé, defari tali, jëmbati garab, gas ay puits d'infiltration, di maye ndox, di tabaxi daara ak yeneen ak yeneen. May ma ma déela ni màggalu ren ji Touba ca kanam dina amal ab quartier général ci wetu jumaa ji, ci buntu këru Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. 78 544 33 33, Wave la, Orange Money la. Touba ca kanam, laaj lu ñu mën, def lu ñu xam.
Misras mi abijaayi xayri manabaat.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi ak Serigne Saliou Seck Alxuraan. Boobaak léegi mu ngi waxtaanal ci ngëneel ak mbaax gi Serigne Touba baax, ni mu baaxee, ni mu fonkoo, ni mu bëggee alxuraan, ni mu wegoo ak ni mu bëree yërmande. Mu ngi tolloon ci décrire ñu kan mooy Serigne Touba. Ceddo, je suis ébahi en fait.
Je sais que tu es absent.
Je suis content. C'est-à-dire man, j'ai l'imagination un peu rapide. Léeg-léeg mu wax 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 ba benn instant damay mel ne damay topp processus bi. Damay mel ne damay gis imagine yi. Di imaginer Touba bi fa nit dëkkul, bi mu nekkee ay àll boo xamante ne nii garab moo fa nekkoon. Baal ma, j'imagine des choses.
Xam nga sëñ Touba boo koy waxtaanee.
Sëñ Touba moo tax ma bañ Touba bi.
Di wax portrait bi muy def ci boppam.
Wallaahi.
Da ngay defe ne nit kuy tiitarooy wax te kuy sant Yàllaay wax.
Ñuy sant, waaw.
Yàlla tabaaraka wa taala ni mu màgge ak ni mu teddee ak ni mu baree ay xéewal te kenn masta àgg ci ñaan ko ci xéewalam yi fi ko ci sëñ Touba àgg. Maanaam jaamu Yàlla ci jéggalu Yàlla, kenn mësta àgg fi sëñ Touba àgg. Ci sant Yàlla kenn mësta àgg fi sëñ Touba àgg. Ci laaj ko ci ay xéewalam kenn mësta àgg fi sëñ Touba àgg. Ci tudd ko kenn mësta àgg fi sëñ Touba àgg. Te ñeent yi la sëñ Saliou waxoon ne kenn mënta defal Yàlla lu ko féete kaw. Boo gisee xasida yi sëñ Touba bind ngir jéggalu Yàlla ak ni muy wàccee boppam ak ni muy suufeelee boppam ak ni muy toroxalee boppam fi kanamu boromam, da ngay defe ne kii mas naa xalaat lu naqar Yàlla te dane lam anuma lam yu fi di musuma jublu lu amul njariñ. Nga ñëw fekk sëñ Touba muy tagg Yàlla di ko màggal.